Ah, di leen xamal ni nag Sayer dafa engagé wu ci politique aujourd'hui. Comme nu ma ko waxee, engagement boo xamante ni nii mën naa ni ñaari kilifa laa am ci politique, ñaari kilifa laa am ci politique, muy le président Macky Sall, mu nekk sama kilifa naturel ci politique parce que je suis dans le Benno Bokk Yaakaar, ak beneen kilifa ci politique muy madame la présidente Aminata Tall. Ma jël ko, man maa ko def sama kilifa bopp. Kon du ma démontrer li tax Macky Sall nekk sama kilifa ci politique, ndax ñépp xam nañ ko, c'est le président de Benno Bokk Yaakaar, c'est le président de l'APR. Aminata Tall, lu tax mu nekk sama kilifa ci benn ci politique? Avant may ànd ak moom laa jël engagement boobu. Boo nekkee ndaw da ngay respecter mag. Aminata moo ñu mag, suñu yaay la. Kon cër boobu benn la. Beneen cër bi mooy nit boo bëggee dem da ngay am koo xamante ne nii am na expérience, mën na laa conseiller, mën na la encadrer, nga ànd ak moom ci politique. Muy ay engagement yoo xamante ne nii c'est volontaire. Bi ci mujj mooy ñun ñii nekk Jurbel di coow li ñuy soxla ak la ñuy wër du lenn loo xamante ne ñor na Aminata Tall. Xam nga lu ko ñor? Fexe ba fu Jurbel yamoon ci ay capacité moom mu encadré doomu Jurbel ba mu romb ko. Ay projet yu mëntoon a def, doomu Jurbel bu mu encadré def ko. Kon loolu mooy sama engagement ak Aminata Tall, muy engagement bu volontaire, engagement indéterminé. Amul lenn loo xamante ne moom moo ko sos, kon amul lu koy joxal jeexal. Cër bi ñu ko jox ak considération bi, dara du ko jeexal. Vraiment, ma ñëw aussi ànd avec sa famille politique naturelle,